Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiya wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñu bëri dañ may faral di laaj ba xam sëy ak laayeen dagan na. Ma ne loolu tontu bi faa ñu faram fàcce ko. Masalan, laayeen ñaar la. Ki ab laayeen la boo xam ni moom dafa juddu rek ñu naan ko laayeen nga, mu naan laayeen laa, waaye gëmul ni Baay Laay yonente la, wala gëmul ni Isaa Laay yonente la, gëmul ni tamit tanaasuxul arwaax, réincarnation bu ñuy wax amul. Loolu xamu ci dara, mu ngi julli, muy woor. Moom dafa jàpp ni ab laayeen jullit la. Am beneen laayeen boo xam ni moom dafa gëm ni Baay Laay yonente la, gëm ni Isaa Laay yonente la, gëm ni Mañoon Laay mooy yonente Yàlla Musa. Bu dee kooku la, kooku du jullit. Bu dee kooku la, kooku du jullit, te jullit du dagan, ku dul jullit du dagan nga sëy ak moom. Comme bu dee kooku la, jigéenu jullit du dagan mu sëy ak moom. Comme laayeen bi nga xam ne dafa gëm ni Baay Laay yonente la, wala gëm ni Isaa Laay yonente la, wala gëm ni Baay Laay moo nekkaat yonente bi, gëm ni Isaa Laay moo nekkaat yonente Yàlla Isaa, gëm ni Mañoon Laay moo nekkaat yonente Yàlla Muusa, kooku yéefar la ci loo xam ne wuute amu ci ci boroom xam-xam yi. Kon su boobaa kooku du dagan jigéenu jullit di sëy ak moom, donte day julli, day woor, day joxe azaka. Julleek woor, joxe azaka rek taxul a nekk jullit, aji màkk taxul a nekk jullit. Tey boo doon julli, di woor, di joxe azaka, gëm ni Isaa doomu Yàlla la, sa julleek sa woor, sa aji màkk ak amul benn njëriñ. Naam, ndax base bi, ponki lislaam da cee bokk shahadatu anna Muhammadan rasulullah, mooy seede ni Muhammad Yàllaa ko yónni. Te ci seede bi ngay seede Muhammad Yàllaa ko yónni, da nga war a gëm ni moo mujj ci yonente yi, da nga war a gëm ni keneen warut nekkaat moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme benn pilier l'islam da nga ko màbb, muy seede ni Muhammad la Yàlla yónni, dafa làmboo seede ni mooy ku mujj ci yonente yi te keneen du nekkaat moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahu alam. Sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.